Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Kii di Mary Teuw Niane, ginnaaw ba waa Conseil constitutionnel di doon amal tirage ngir saytu parrainage yi foofee, ñooñee dañoo waxoon ko ne turam nekkul ci fichier électoral bi. Si li ni mel nag, kii di Mary Teuw Niane amal na ci ab conférence de presse daal di si àddu. Kii di Mary Teuw Niane ne lu waa Conseil constitutionnel gisul woon turam ci biir fichier électoral bi, loolee ñaari mbir rek la mën a tekki. Ne bu si jiitu moom mooy que ne kii di Maître Sidiki Kaba, di ministre de l'Intérieur ci réew mi di Sénégal, daa jël fichier électoral yu bëri yu bokkul, daal di koy jébbal bépp banqaasu réew mi buy saytu processus électoral ci réew mi di Sénégal. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw ba ma déposé woon caution biir Caisse des dépôts et consignation, ñooñee dañ ko joxoon ab attestation, te waa Caisse des dépôts et consignation ñoom ñoo waxoon que ne ngir ñu jébbal la ab candidat ab attestation, kookee faaw ñu daal di xool sa tur ba noppi ci fichier électoral bi, daal di lay soog a jébbal ab attestation. Donc ne kon turam moo ngi ci fichier électoral bu nekk biir Caisse des dépôts et consignation. Donc ne kon waa Conseil constitutionnel buñ ne turam nekkul ci fiche bu nekk foofee, li ni mel lu muy tekk rek moom mooy que ne ay fichier électoral yu bëri la kii di Maître Sidiki Kaba daal di jël, daal di koy jébbal bépp banqaas buy saytu ay élection ci réew mi di Sénégal. Wala ne wa illaa lu waa Conseil constitutionnel gisul turam ci fichier électoral bu nekk foofee, leneen lu muy tekki rek moom mooy que ne waa Conseil constitutionnel ci seen wàllu bopp ñoom ñoo jël turam daal di koy rocc ci fichier électoral bi. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne waa Conseil constitutionnel, ginnaaw ba mu leen jébbalee clé de parrainage am, te foofee li mu nit bu ko parrainé woon tolloon ci 51 257 nit. Ne clé de parrainage am boobee, ginnaaw ba ko waa Conseil constitutionnel di ko doon delloo, dañoo def ci clé de parrainage am boobee que ne li mu nit yu ko parrainé ñoo ngi toll ci 51 264 nit. Ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne waa Conseil constitutionnel dañoo rocc ñetti nit ci ñu ko parrainé. Kii di Mary Teuw Niane daal di wéyal ne bu fekkee ne waa Conseil constitutionnel mën nañoo rocc ñetti nit yu ko parrainé, ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne ñooñee tamit mën nañoo rocc turam ci fichier électoral bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall, nekk njiitalu parti bi ñu dippee République des valeurs, yëkkati na ay kàddu daal di tëkku waa Conseil constitutionnel ci lu jëm ci candidature kii di Karim Wade. Si li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall ne ay jegeñaaleem yu wóolu xibaar nañ ko ne kii di Karim Wade ba tey moo ngeek nationalité française am, maanaam kii di Karim Wade daa yore ab double nationalité, ndax moo ngeek nationalité française am, waaye tamit moo ngeek nationalité sénégalaise am. Te ne constitution réewu Sénégal moom moo wax que ne bépp candidat bu bugg a bokk ci élection présidentielle ci réew mi di Sénégal, benn nationalité rek la war a am. Donc ne waa Conseil constitutionnel, bu fekkee ne kii di Karim Wade dafa am ab double nationalité, lu leen war moom mooy que ne ñu daal di invalider candidature am ci élection présidentielle 2024 ñi jëm, ndax ne constitution boobee moom moo wax que ne kii di président Macky Sall mënu fee amal lu ëpp ñaari mandat. Te ne li ni mel moom moo sabab kii di Macky Sall renoncé ci candidature am ci élection présidentielle 2024 ñi jëm. Mais constitution boobee xañ kii di président Macky Sall mu daal di bokk ci élection présidentielle 2024 ñi jëm, ne constitution boobee tamit moom moo war a xañ kii di Karim Wade candidature am bu fekkee ne kookee dafa am ab double nationalité, ndax constitution bi mayewul li ni mel. Ginnaaw loolee, kii di Amadou Ba, di candidat wu kii di président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 ñi jëm, si lu mu war a dem ci Ziguinchor biñ dippee capitale du Sud, daal dinay jur ñetti mbir ci biir APR bu nekk biir Ziguinchor. Bi si jiitu moom mooy que ne ndawal APR yu nekk ci biir région bu Ziguinchor, ci jiitalu kii di Dame Bey, ñooñee nee nañ kii di Amadou Ba bu agsee biir Ziguinchor, luñ ko nama tertoo du lenn lu dul ak ay brassard yu xonq, ndax ñoom ne kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu ñëwee ci bopp réew mi depuis 2012, ndawu APR yu nekk biir Ziguinchor kookee dalee naa relégué au second plan, defu leen comme nu mu def Yeneen ndaw yi nga xam ne dañoo bokk APR te nekk ci yeneen région yi. Kii di Dame Bey daal di wéyal ne dégg na ne ab benn délégation dina bàyyeekoo ci ndigalu kii di Amadou Ba, daal di ñëw foofee ngir ñu waxtaan ak ñoom. Ne si li ni mel, ñoo ngi xaar délégation boobu ba tey, waaye gisaguñ ko. Waaye ne bu délégation ñëwee ngir ñu amal ay waxtaan tamit, ñoom pare nañ pour waxtaan. Waaye ne waxtu bu ñuy wax ni luñ jàpp moom mooy que ne kii di Amadou Ba bu ñëwee biir Ziguinchor, dinañ ko tertu ak ay brassard yu xonq. Kàddu yi ni mel la jeunes yi nekk ci Ziguinchor daal di yëkkati, daal di koy xaarandiyee kii di Amadou Ba bu ñëwee foofee. Ginnaaw loolee tamit, kii di Amadou Ba di candidat kii di président Macky Sall, ñëw bu mu war a ñëw Ziguinchor, leneen lum jur moom mooy ab xaajaloo bu jëm ci leader yi nga xam ne dañoo nekk ci biir APR bu nekk biir Ziguinchor. Te loolee lu ko sabab moom mooy benn réunion bi nga xam ne kii di Amadou Ba da ko waroon a organiser biir palais, waaye ñàkk temps bu mu ñàkk temps moo tax mu daal di koy organiser siège u APR. Si li ni mel nag, leader yu bëri teewuñu woon réunion boobee, ndax ñoom dañoo xëyoon dem palais, waaye kii di Amadou Ba nekk fa woon. Loolee moom moo sabab leader yu bëri yu nekk ci biir parti bii di APR ca Ziguinchor teewuñu woon réunion boobee. Ci leader yooyee mun nañ cee lim kii di Doudou Ka, kii di Abdoulaye Baldé, kii di Benoît Samb, kii di Victorine Ndeye, kii di Aminata Angélique Manga, kii di Abdoulaye Baldé, kii di Ansou Sané, kii di Dieynaba Goudiaby, kii di Ibrahima Mendy, kii di Aimé Assine ak kii di Ila Diallo. Ñooñee ñëpp nekk ay leader bokk ci biir parti bii di APR bu nekk biir Ziguinchor. Ñooñee ñëpp teewuñu réunion boobee kii di Amadou Ba doon organiser ci siège u APR. Te ñu ëpp ci ñoom dañoo meroon ba futu ci li leen Amadou Ba xaarloo woon biir palais, te kookee ñëwuloon foofee. Te li ni mel lu koy firndeel moom mooy ñetteelu mbir mi, te moom mooy jàppante bi nga xam ne dafa jaar ci diggante kii di docteur Ibrahima Mendy mu teewul woon réunion boobee ak kii di Isidore Manga mu teewee woon réunion bu doon jaar ci diggante kii di Amadou Ba ak responsable ya nekk ci biir APR ba ci Ziguinchor. Si li ni mel, kii di Ibrahima Mendy ak kii di Isidore Manga jàppante nañ ci, ku nekk jël na ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci sa ndodd moroom. Kii di Ibrahima Mendy défendre na lu sabab ñoom teewuñu woon réunion boobee. Kii di Isidore Manga tamit daal di défendre lu sabab ñoom ñu daal di teewee réunion boobee doon jaar seen diggante ñoom ak kii di Amadou Ba di candidat à la présidentielle 2024 bi ñu jëm, bu kii di président Macky Sall taamu ngir mu teewal waa Benno Bokk Yaakaar. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.